Kaay. Sodo, fi mu ne nii de ndogu amul.
Ndogu amul jàmm.
Ah, maa ngi nii. Léegi nag dafa am lu ma bëggoon nga def. Demal ma si bitiku Thierno mii nga wax mu lebal ma ndogu. Bu heure ndogu jotee, 30 minutes na ñëw yónni xale. Maa la ko wax man. Te boo demee sax yow sa moolaay gii am na nooy def ba mun lebal la, xam naa la.
Waaw, maa la papa, maanul si weeru koor la nekk.
Waa léegi man mii la jur, xool sa moolaay, wala ma la ko wax.
Ay papa.
Demal rek.
Baax na.
Moom Sarr Meka rek.
Barki Rasulullah daggit he. Man balaa may gëm ni weeru koor gi auto police du gaare fii si 2 heures maa bii nii. Balaa ma koy gëm, ma teg si sama bët. Demal.
Yow, man galam ngir Yàlla may ma jàmm.
Yaa ngi leba si dërëm nekkul si yow. Baax na.
Demal. Xool ka xottu tardé mi ne ruy bu dog. Billaay yaa tàngal sama xol bi rek.
Thierno, ça va? Lu bees? Yaa ngi ci jàmm? Pa daggite nga noonu, dégg naa ko léegi sama néeg muy yónni doomam. Nee na pour nga lebal ko ndogu. Xoolal, bu ko gàntal, lebal ko, dénk. Lebal ko, mais fu timis ñuy waajo no julli rek, di wax naan leen rek, ñëwal fayeeku ko. Bu la fayu, ramasser ndogul yépp yóbbu. Dégg nga ma? Ok, ñoo far. Merci beaucoup. Ok. Bandi bu sax day jaay wuyu rek, dina xam ne man la fi fekk. Maa ko gën a bandi téeméeri junni yoon.
Tey moom sama doomu jigéen jee lijjanti.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa dëgg.
Thierno.
Waaw, sama xaalis laa jël.
Xaalis?
Waaw.
Ah, kii waxoon si kanam laa ko waxoon de.
Ah, heure bi nga ma waxoon de.
Heure bi?
Waaw papa, heure bi nga ko waxoon de.
Déedéet, dama ne la bu nu ndogoo ba pare, ma lijjanti jox ko. Loolu laa ko waxoon.
Non, heure bi nga ma waxoon, man mënuma xaar dara, sama xaalis ma dem.
Waa Thierno, xanaa doo fekk ndogu ñu teg.
Non, mënuma loolu. Sama xaalis.
Thierno, déet, non, déet.
Xaaral, xaaral.
Thierno, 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 Thierno.
Yow ku la bëgg rek nga mën a doon.
Waaw.
Ça va?
Ça va.
Noo def?
Waaw.
Lii Xaar lii.
Yaa ngi ci jàmm?
Du ma ko xaar.
Loo yore nii xanaa?
Fii laa jógee, ñii ñoo ma leboon sama ndogu, nanguwuñ ma ko fay.
Man sa boutique laa doon jëm, dama doon jënd si ndogu.
Ah.
Lii ñaata la xanaa?
Lii 1500.
1500?
Waaw.
Am 2000 a ngi nii. Yaay ma après naa ñëw jël.
Waaw, yaa ma gën a ñee xam ne dañuy leb rek duñu fay.
Waaye xam nga ngay mel ni ko ganaaru baramaan.
Pap, yow li nga def nii daf mel sama rakk da nga koy jaay.
Ka muy jaay sa rakk?
Yow.
Yow looy jaay? Yow yaa ngi nii di jaay rek di
Da ngay boole ak ay pula fóot.
He, gis nga was mi, was day mandi tout le temps quinze, mais tey wax na dëgg. Bi mu duggee si kër gi ba léegi tey laa mas dégg Bas wax dëgg. Dégg li ngay def ni man wax naa la ko bi ngay yónni xale bi, wax naa la lii baaxul. Lii mooy jaay sa doom.
Galo, Galo, bu ma tekkal waaye.
Man nag comme xam nga lan, comme nag jaal jënd na ndogu, maa ngi dem ndogo foofu. Man du ma ci boole wax. Ah, Galo, Galo, Galo. Jaal.
Ñëwal ndogu.
Yow moom naa fekk bu mànga yow. Yow naa fekk bu mànga. Sa laafu ne laafu bit.
Ndogu doo ko def de.
Kon ka xefe bi.
Cim toogal rek foofu rek di jooy.
Nappi ak sa kanamu boy.
Eh, bu ma waxaa bisimilah de.
Bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Ngay mel ni mbott nawet yow. Kër nii rek. Sa lax yi koo ba nii. Ak yi ne pompul mu.
Waxal la neex waaye doo ndogu de tey.
Xoolal.
Sa kanam gu ñaaw.
Maa yekku dax.
Wuyaay.
Maa yekku dax.
Xoolal kanam bi.
Nappi ak sa kanamu boy, nappi.